Jam ak Fatoumata seen diggante yem na fi. Test ADN bi leer na lépp. Ki nga xamante ni moo di Jam ak Takko, seen mariage ficelé nañ ko. Léegi lay doon, incha Allah, ci résumé en wolof. Tey ki nga xamante ni moo di nijaayu Jam bi dafa convoqué Jam réunion, ne ko sa papa woo na ma léegi léegi, nee na il faut ñu dem fa, ñu def ñu gis visite test ADN bi génn na, maanaam test ADN bi génn na, lépp dina leer tey ji. Maanaam dañ fa war a dem. Hamadi moo ko woo pour ñu dem foofu xooli test ADN bi lan moo ci génn. Ba ci kanam nag nijaay ji ne ko léegi xam nga la laa lay laaj, su fekkoon test bi tey positif na, nan ngay def? Mu ne ko ah, lenn daal xam naa ko, kër Hamadi Ka moom du mu fa dellu, pare naa fa. Maanaam Jam nee na pare na si kër bàppam même mu nekkee test bi positif la. Léegi nijaay ne ko loolu la kay kontaan naa si man sax, loolu laa bëggoon. Léegi xam nga nu ñuy def, sama kër papa bu nekk fii da ngay ñëw ma jox la ko rek. Jam ne ko lan la wax nii jox? Mu ne ko hee, xaaral ma expliquer, xam nga lu tax ma wax la ko jox, ndax kër gi man ak sa yaay ñoo ko bokk, papam ci boppam moo ko moom, te man moom ñoo bokk ndey ak baay, dégg nga, kër googu mën nga fa nekk. Ba ci kanam mu changé débat, andiwaat ko ci débat digganteem ak Takko. Nee na Takko am na lu ma commencé wax ci seen diggante yéen ñaar. Takko nee na dafa bëgg sëy ak yow, xaw ma nag yow loo ci xalaat affaire yooyu. Ba ci kanam Jam jug dem yoonam, am lu wax ak paa bi tuuti, jug dem yoonam. Paa bi daal programme na mariage Takko ak ki nga xamante ni moo di Jam. Ki nga xamante ni moo di papay Omar nag ñëw na kër ñoom papay Jam di kaas, maanaam ci Hamadi nekk foofu di kaas naan ko man mënatuma, sa jabar mu ngi ne la dafa ëmb sa doom, te temps yëpp man maa koy toppatoo, mënuma toppatoo sama njaboot ba pare di toppataale sa bos, affaire yooyu rek. Paa bi ne ko hee, xanaa du doom bu mu ëmb sa jarbaat la, kon kay kooku si sa njaboot la bokk, dundal ko. Yow bu ñu waxee rek ngay wax waxu xaalis, da ngaa dof trop, yow waxu xaalis sa ngay wax, changel tuuti. Xam nga paa bi nekk foofu di xuloo moom quoi ci lu jëm ci wàllum ration, maanaam loolu la nekk di laaj ci wàllum ration. Mais Hamadi daf ko xas naan ko yow moom da nga foog ne adduna bi yëpp xaalis kese la, yow da nga bëgg xaalis, mooy loolu. Daf ko tàmmaloon nag, saa yu ñu tasee rek mu génnee dara bokkal ko ko. Xoolal tey ji xuloo nañ, oh my godness. Fatoumata am na bac, gars yi kontaan nañ. Ah, Fatoumata am na bac, gars yi kontaan nañ. Baaba ak Jibi ñu nekk fa di waxtaan. Xam nga Jibi nag jéegi saay rek wax Baaba xam naa ne man moom léegi ma jéem a dellu France rek. Ki nga xamante ne moo di Fatoumata absenté, Baaba di wax ak ki nga xamante ne moo di Jibi naan ko waa yow nga miinal ñu sa bopp ba ñu miin la ba pare, après nga jéegi saay ne da ngay dem. Mu ne ah, gis nga sama entreprise, gars yi ñoo may woo quoi, naan ma naa ñëw, naa ñëw, mais bul tiit dara, demaguma léegi, damay xaar ba ci kanam ak kanam incha Allah ma dooree dem quoi, yaa ma gën a xam. Mais Fatoumata absenté na, ñu waat ko ne ko Fatoumata la mu ne ah, gis nga instant émotion bac bi la rek, affaire yooyu noonu. Léegi lan moo xew? Ki nga xamante ne moo di Jibi nee na kaay leen dem kër ga ñu wax ko sa papa, ndax sa papa tey moom dina kontaan. Fatoumata ne déedéet, xam nga nu ñuy def, bàyyi leen ma ma doxee tànk, yéen ngeen dem, man dinaa topp seen ginnaaw quoi pour ma savoir waale affaire bi si yoon bi. Baaba ne ko déedéet, kaa ñi yëg rek mu gën a gaaw rek. Jibi ne déedéet baaba, bàyyi ko rek mu def lu mu wax quoi, bàyyi ko mu happiness, affaire yooyu noonu. Fatoumata daal loolu la def pour dem ca dex ba, dex ba la jëm. Xam naa loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko parce que moom Jam foofu lañ taamu tase. Réunion test ADN bi nag am na, gaa yëpp tase nañ si kër gi. Ki nga xamante ne moo di ñaareelu Hamadi bi ak aawo bi ñoo nekkoon foofu di nuyante. Xam nga ba ci kanam Hamadi naan leen hé, doy na fii nuyoo andiwuñu fi, commencé kaas rek. Beneen paa bi jël ne ko hé, yow yaa soof, nekk foofu di kaas. Ba ci kanam yaay Jam ne ko mag, bàyyil ngay def quoi. Mag ji muy wax ak mag ji naan bàyyil wax ji, bàyyil wax ji, léegi nañu xool test ADN bi quoi rek. Ki nga xamante ne moo di Hamadi jël parole ne test ADN baa ngi nii, léegi xam nan la ñuy def, Seydou Bari bii comme te sama xarit la te ñun ñëpp xam nañ ko, bàyyil ma jox ko mu liir ko. Ki nga xamante ne moo di Papa Omar ne ko loolu du fi amee, ndax yéen ñaar mën na am yéen a comploté affaire. Mu ne ko hey, bàyyil li ngay wax, bu fekk na nag kii tey jii duñ def test ADN bi, ndax moo yéen ñaar ñoo yéen a fi ñëw ñu waxtaan ba ngeen am xelu ñu def test ADN. Léegi nag jox nañ ki nga xamante ne moo di Seydou lettre bi. Seydou bu mu ko tijjee di liir, Seydou dafa liir ba pare ne Hamadi neexul ba neexul, waaye yow mii yaa jur Jam, kon Hamadi moo jur Jam. Problème am na foofu. Beneen paa bi mu ngi nekk di xas ki nga xamante ne moo di Hamadi, maanaam magu kër jëtu bi. Te Jam nag jug na dem yoonam. Ki nga xamante ne moo di ñaareel bi mu ngi dem di defal ki nga xamante ne moo di aawo ki nga xamante ne moo di Hamadi bi. Léegi nag beneen paa mu ngi xas Hamadi naan ko yow ah, sama papa daf la toppatoo ba xëy dee, man ma jël relais bi di la toppatoo, di la jàppale ba nga am li nga am tey, amul looy fayee Kadiatou. Kadiatou mi amul loo ko tegul ci sa life, nekk foofu di ko xas. Ba ci kanam papa Omar tamit jël commencé xas moom tamit. Yaa am gën a xam, xas nañ ko, waas nañ ko foofu ba mu sonn. Ñoom ñëpp dañoo mujjee dem bàyyi ko fa, moom kese mu wéet ci kër gi. Tey ji am nañ dëgg ci kawam ba pare, moom moo wéet ci kër gi moom kese, instant yi nekku fa ak kenn, te tey ji dina gën a wéet.
Waaw, xam nga lu tax rek ñu koy jëlaat? Maanaam moom day accident ci fin bi, ngeen jégal moo ko nag, xam naa ne seetaan na leen ko, mais day accident ci fin bi. Loolu mooy tax saa Jam ñëwaat ci kër gi, ñuy waxtaan ba mu jox ko benn lettre bi nga xamante ni Fatoumata moo ko joxoon. Maa ngi jégalu nag, jégal leen ma ko, dégg ngeen. Jam nag, ginnaaw bu mu amee lu ko métti, bu mu xamee ni Hamadi moo ko jur, dafa dem directement endroit am habituel fu mu tàmmoon di dem, maanaam ca dex ya. Mu dem ba ci kanam nag, Yàlla dogal moom ak Fatoumata ñoo fa tase. Oh my God, dañoo gisante rek, ñoom ñaar ñëpp ñu daw kottante, dugg nañ ci biir ndox mi nag. Caméra bi wanewu ko, mais après ci côté fin ba di ngeen comprendre, image bi dina ñëwaat. Xam naa ne seetaan na leen ko, encore une fois maa ngi jéggalu, mais dugg nañ ci biir ndox mi, mais wanewuñ partie boobu. Lu tax ñu koy wane ji nag, loolu ci fin saison bi ngeen koy xam incha Allah. Mais fa lañ nekk nag, après génnaat toog di waxtaan. Bu ñuy waxtaan ba ci kanam, Fatoumata naan ko: "Yow moom lan la, stressé nga de, nu mu fa demee noonu?" Mu ne ko: "Ah, dañ doon def test tey." Ba ci kanam après mu wax ko, Fatoumata saa si boobu moo ko njëkk ne am naa bac quoi. Mu ne ko: "Ah, am nga bac, kontaan naa ci loolu." Ba ci kanam mu ne ko: "Triste nga, lan la?" Mu ne ko: "Test ADN lañ doon liiri sama kër papa, ki nga xam ne mooy sa papa saa ñëwoon na, affaire yooyu noonu." Ba ci kanam Jam ne ko, ki nga xam Fatoumata ne ko: "Yow, test bi léegi lan la wax?" Mu ne ko: "Test bi di nee na sama papa moo ma jur rek." Fatoumata kontaan ne ko: "Ah, loolu kay baax na, konte sama papa mu ngi fa woon, léegi xam na ni test bi génn na te sa papa moo la jur, léegi xanaa dina bàyyi suñu mariage, suñu diggante mu jàll quoi." Rek Jam noppi. Ba ci kanam rek ne ko: "Fatoumata, waxoon naa la depuis ba nga ñëwee sama village, sama diggante man ak yow mënul nekk quoi." Affaire bi jaaxal ki nga xamante ne mooy Fatoumata. Fatoumata ne ko: "Waa, looy wax nii?" Mu ne ko: "Fatoumata, damay takk takko, maanaam damay takk takko, dafa ànd sax, damay takk takko." Oh my goodness, Fatoumata jug na tàkk ci kaw Jam ba sonn. Oh my God, ba pare dem fa bàyyi fa Jam moom kese. Lii métti na, waaye ñoom ñaar ñoo bëggante woon. Tey ji seen diggante yàqu na ndax lan? Ay affaire de yaa jur kii juróo kële. Oh my goodness, ndeysaan. Yéen bu ñu leen defoon nii, noo leen di réagir? Wax leen moo ko ci commentaire yi. Ki nga xamante ni moo di Jeynaba tey nag moom moo aaye woon, mook Debbo dañoo juboo. Mu ñëw toog ak Debbo nan ko: "Debbo, sama cin bi de dafa manqué xorom, xaaral ma dem ci bitig bi jënd xorom, yaa ma gën a xam." Ñu nekk foofu di waxtaan di reetaan. Ki nga xam ne moo di Debbo ne ko: "Defal lu gaaw bala Alpha di wàcc quoi." Jeynaba dem na nag, Gogo ñëw toog ci côté ki nga xamante ne moo di Debbo, tuk commencé tàkk ci kawam, naan ko: "Yow moom du tëj sa bët yi nga gis." Mu naan ko: "Gogo, yow lan la? Maa kii ñu ngi si jàmm, léegi yow loo bëgg?" Mu ne: "Hey, yaa gën a xam ne kii bëggul ku la bëgg du nangu sa jëkkër quoi." Nekk foofu di kaas affaire yooyu noonu. Ba ci kanam lan moo xew? Dafa dóor benn bomb, bomb bu garaaw. Nee na ko: "Yow xanaa gisoo kii? Nit kay boo ko gisee war nga koo xam, kii ñaata yoon la yàq sa biir." Mu naan ko: "Gogo, bàyyi li ngay wax." Mu ne ko: "Hey, kii nii dafa ëmb rek." Debbo xulli bët yi tiit. Fa la image bi demee yoonam, bàyyi ñu foofu. Léegi lii nag moom mooy andi bañ ko yóbbu ci sëriñ ba affaire yi mujjee ëpp doole. Xaw ma Jeynaba day dee, xaw ma day xëm, mais daal daanu woon na ba tëdd nelaw. Ki nga xamante ne moo di Debbo ak ki nga xamante ni moo di Gogo tiit nañ. Loolu nag ci fin bi la, ngeen jégal ma ko. Tey maa ngi leen di wax rek la ci jëm ci fin bi, mais jégal leen ma ko, yéen a ma gën a xam. Maa ngi leen di bëggee ñëpp. Tey film bi guddul, moo tax résumé bi tamit guddul. Maa ngi leen di bëggee ñëpp.